Bi wax ne ku dox ba dëgg jam la, maa la ko njëkk a yëg. Yonent boobu laa bëgg ngeen dem laaj ko seen papa yeeg seen yaay yeeg seen usaas yeeg seen sëriñ si. Ku dox ba dëgg jam la, maa la ko njëkk a yëg. Ku ñu rob ba suul ko, moo xam foo mën a deewee, jullit ngaa ku dul jullit, fañ ko doomee aadama nga. Yonent bi nee na maa ngi den ak sa, maa ngi sa biir xabru, ñaari malaaka yi ñëw yee la nga jóg, ñu ne loo xam ci kii. Waaw, yonent boobu moom lañ suul Màkka. Kon am na kuy yonent ak luy yonentu. Kon am na kuy yonentu ak luy yonentu. Kon nag kuy yonentu bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lu baax lu baax rek moo koy fay. Maanaam la ku la defal teraanga, na nga ko fay teraanga bu mel ni bi mu la defal. Soo ko tëlee, nga doyloo ñaanal ko Yàlla, te xam ne ñaan googu moom Yàlla du ko delloo.